Muhammadu Rasulullahi sama waadama faman dunahu tasliwa ila faxra. Ibu Seydi Laay sama may Seyduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Limaamu Kumba Ndooy sama baayu yàlla Isaa, baayu ma ñoon ak Babacar, maami Seydi Thiaw ak Seydi Raan sama turandoo, maami Sërif Abdoulaye Thiaw sa baay.
Waaw waaw.
Ay baay laay xaagaanu Yàlla gi ci xeetu lebu ku la seetloo gañe. Santulu daaru la joodil Ahmad Muhammad Tahal Aminul Mujtaba sama may asul wujudil alamina kulluhum lawla hadal kawnu ma kaana bada sama may samsu nooru.
Waaw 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 waaw.
Wal bariyati anjamu Mustafa nga jàmmalaay.
Laay laay la la.
Mooy Seydil Mursalina.
Yeey yaa ne xaway yoon.
Samaam Limaamu Kumba Ndooy.
Waaw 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 waaw.
Bay laay feeñoon dem ba ca Makka woote ñu bañ diineem.
Ndeysaan ndeysaan.
Mu sanc Medina samaam leer gay jolli basaam bayti nangul na la waa Faas gëm na say leer. Samaam Limaamu Kumba Ndooy dellu feeñ Yoof ñooña delloo ci bañ diineem. Mu sanc Cambérène leer gay jolli ba Malika yembal nangul na la Ndakaaru gëm na say leer. Oustaz Mouhamad xanaa yëgoon ni maami Ibu Siini laaye yaa Rasulullaay Muhammad.
Dëgg la.
Samaamay yaa Habibalaay Muhammad.
Dëgg la.
Samaamay yaa Habibu Jibril Muhammad.
Dëgg la.
Samaamay yow ma fathu Makkata Muhammad.
Dëgg la.
Samaamay yow ma sulbi Muhammad.
Dëgg la.
Samaamay imaamul taxin Muhammad.
Waaw.
Samaamay xayru diine Muhammad.
Dëgg la.
Samaamay nuuru diine Muhammad.
Waaw.
Samaamay munal nuur Muhammad. Samaamay munal kufaari Muhammad. Samaamay awlan biyaay Muhammad.
Waaw.
Samaamay axiran biyaay Muhammad. Samaamay zaahirul mursalin Muhammad.
Waaw.
Samaamay baatinul biyaay Muhammad. Samaamay muhyin. Samaamay munjin. Samaamay muzakkirun. Samaamay nasirun. Samaamay mansoor. Daan nañ ko wooye amidun, mahmudun, axibun, iglilun, Taaha, Yaasin, muzammilun, mudasirun, Abdullahi, Abibalahi, Safiyalahi, Najiyalahi, Kalimulahi, xaatimul anbiyaay wa imaamul mursalin. Samaam nabiyun, rasulun, xayra abdin wa sayyidin, xalilun, habibun, misluhu laysa yulanu, najiyun, xaribun, saakirun, wa huwa saakirun, tawaadun, karimun, bil makarim yuhsinu. Samaam naqiyun, taqiyun, salihun, wa huwa mustiqun, basirun bi man lillahi bil haqi yuhsinu. Waaye sa baay Abdoulaye Thiaw dawal nga say baay.
Waaw waaw.
Baay Abdoulaye topp nay magam baay yiir ay rakam amoo morom doomi maam nga. Oustaz Baay Abdoulaye Thiaw mi may way baayam.
Mooy kan? Waaw waaw.
Abdoulaye bu leen ka merloo sa baay boroomi kër la te doomi buur la doomi maam nga. Baay Abdoulaye Thiaw Abdoulaye kuy bañ ma way la jogal te dalle man ma sax fi way baay doomi maam nga. Baay Abdoulaye Thiaw ñépp a ko doon xaar.
Waaw waaw.
Maam Njoon ni doon nga ñëw naa sa baay keroog maam Seydi
bég naa doomi maam nga.
Ibu Seydi lay sa baay Seydi ne kay leen ko way fii tey jii ku way ma may la maam Seydi ñu way loo doomi maam nga.
Waaw waaw.
Abdoulaye tool bi yaa ko bay naat na ngoom nga ngomaale noo baay moom la ñuy dunde
ba xëy baay doomi maam nga. Yaa di ndaanaan. Waaw waaw. Yaa doon lu cër yee doomi maam nga.
Di ko jaajëfal bu baax a baax moom Mame Rane, amoon na solo lool. Chérif, yow itamit ñu ngi lay jaajëfal, di la bàyyi rek nga tàggatoo ak téléspectateurs yi. Xam naa waxtaan wi bu ñu woon sax mu jeex, mais waxtu moo ñu tënk, donc ñu ngi lay remercier bu baax a baax, sëñ Chérif.
Maa ngi am kontaan bu baax a baax.
Li mu gàtt rek moom a xaw a kii tey. Waaw.
Ñu jëm ak yow ca taatu koor ga, da nga bokk yow, da ngay résumé li fi jaar yëpp ci tarixa yi, tëj ko ci wàccaayu koor, ñu xam ni yegg siwaat nga. Tey da nga doon nuyoo rek ndax dañ laa gëjoon a gis.
Incha Allah.
Sone goo de, da ngay bippe rek.
Kontaan nañ. Maa ngi nuyu sama waajur bu baax, muy sëñ Abdullah, yàlla na fi Yàlla bàyyi, ak sëñ Muntaxa ak sëñ Mbay Sy Mansour, xalifa yëpp ci réew mi ñoo tax ñu am jàmm, Yàlla leen fi Yàlla bàyyi. Waaye du ma fàtte njabootu bàyyi lay gi may dégg, imaam Mamadou Lamine, maam Libaas ak imaam Makhtar ak Duudu Makhtar, kon muy seen mag, ak imaam Bachir, ñu ngi déglu, ñu ngi leen di ñaanal. Waaye di ñaanal suñu jëriñu pap nga xamante ni Seydina Laay la tudd, ñu ngi koy ñaanal bu baax, ak général Baye Ndiine, ñu ngi koy ñaanal. Di ñaanal sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, waa ju baax ju yiw jooju, yàlla na ko Yàlla defal teraanga te may ko wér, yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla sàmm liggéey bii mu sumba muy daara te def na ko ca Ndoyeen Pël. Ñu bëgg ñëpp ñaanal ko ci rek, Yàlla may ko ci réussite totale, lépp yegg ci jàmm. Tarim bi mu jógee barka démb, yaa Seyda, ñu ngi ko ciy ndokkeel. Keroog def na ko ci anam yu sell yu yiw, wax dëgg Yàlla, dëgg Yàlla, ah, ñu ngi koy ñaanal. Man aw ma benn xoolu kenn ci kenn, yaa ngi koy ñaanal bu baax a baax. May ñaanal suñu rakk ñun ñëpp, muy Idrissa, defe naa nopp amul kibéer, dafa am daayira bu tudd Soppakoor, ñu formé woon ko. Yaa Seyda, dañ ni laylatu xadar bi sàngam la ñuy calculer, te ñuy calculer yëpp am nañu. Waaye bàyyi laay dafa ni man doxuma ci calcul. Ñu ne ko lu tax? Mu ne comme que ci weer wi la ne, bu ngeen naafi la première jour def leen laylatu xadar du premier au 30. Defe naa booba tey moo rey suñu baat.
Ci lu wér da nga koy am.
Bis bu ne dañuy tas ci dëkk bi di jàngale xale. Idrissa nga fa. Yàlla na ko Yàlla maamam jàppale.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla yokk sutura te aar ka. Maa ngi jégalu ci wax ji de nen ne may ñaanal sama rakk aussi sëñ Mansour, ma nga ca mbaaw. Gis nga li ma la doon wax, sëñ Mansour mooy nekk mbaaw, nit ku baax, ku sell, ku yiw. Gisaguma suukar koor gi, andi la guma ko, maa ngi koy ñaanal, sama xarit la. Yàlla na ko Yàlla defal xéewal. Ñuy ñaanal le petit général Bachir, ku dem jàmmalaay xool nam ko liggéeyee, nga xam ni liggéey na ko ci anam yu rafet. Général Bachir, le petit général, wax dëgg Yàlla, yàlla na ko Yàlla jàppaleel fa mu nekk. May ñaanal sama doomu baay yëpp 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 yëpp. May ñaanal waa Waalo. Ah, mënuma leen parce que ñoom man maa tax ñu nga toog ca Waalo di seetaan. Sori na trop trop ci séer. Sama góor gi jiite ko ñoom ñëpp ak kodde njaboot ga. Ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal. May ñaanal suma benn xale bu tudd Habib. Habib mu ngi nekk Nord Foire, publicité wu ma, nee na nga jéggal ma. Soo ñëwee ci terrain basket bi di nga fa gis ay lal yu rafet ak ay bagages. Man ñi maa ko fay jaay. Ba ma fa fekkee am na yu rafet yu fa doxantu leen fa rek, yu rafet a nga fa, ñëw leen fa rek, su ngeen ñëwee di ngeen xam. Di ngeen gis à côté. Maa ngi koy ñaanal Habib, ñu ngi may déglu. Maa ngi ñaanal sama xarit ba nekk ca France mi Fatou Gueye, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla defal leen jàmm. May ñaanal sama soppe yëpp ñu nekk États-Unis gëm a dëkk. Wax dëgg Yàlla, maa ngi jégalu, muy Bastengal, maa ngi koy ñaanal, sama xarit la. Maa ngi ñaanal Pamba yi ñu ngi may seetaan, sama xarit la, Libaas Samb. Mohamed, man dewuma États-Unis di tëju.
Oh, mais ne ko jeex na, waaye incha Allah semaine bële di ñëw dañuy programmer sérif boo xamante ne day départ 22 heures ba 1 heure du matin et demi, yéen ak moom kese. Waaye Cheikh Mouhamed Mbeng, taalibe Mame Baye Niass la, ku wóor, ku leer, nee na ma may na la mbubb addiyee Mame Baye Niass. Incha Allah, nee na ay ca.
Am na solo, di ko jaajëfal bu baax a baax yaa Seyda.
Yaay ci Bugaan, Mama Zeynab Seck, ma nga ca Ndar di woy juru Bugaan, mi ngi lay nuyu, mi ngi lay ñaanal. Nee na kontaan na lool ci guddi gi.
Mohamed, dafa am ku ma nekkal États-Unis. Aywa, man dewuma États-Unis di immigré te damay liggéey. Libaas Sàmb, sama benn taalibe, waaw kay, wax naa la ko, ma ngi may dégg, dafa laa nekk di liggéey mook waa New York ak Mafal Maf de Barbe. Mafal, boo ñëwee sensé fekk fa kuy sëriñ, boo ñëwee di nga fekk taalibe Cheikh Rafal boobu. Maa ngi koy ñaanal, di ñaanal waa diaspora bi yëpp. Xam naa ni temps baa ngi dem, waaye sama xol sedd na. Maa ngi ñaan sama barke maam yi ba fi tudde yëpp, lu waay bëgg rek Yàlla ko Yàlla defal. Suma gars yi, Yàlla leen Yàlla teral. Nee na kontaan naa bu baax.
Ñoo la gën a kontaan bu baax.
Leen Yàlla defal xel yaa Seyda. Kii moom dama ko daan gis di bëgg, maa ngi koy seedal Yàlla.
Ndeysaan.
Wax naa la ko.
Waaw, wax nga ma ko ñaari yoon.
Dëgg la.
Wax naa la ko. Olof dafa ni kenn du guux essence di ëftaal.
Dëgg la.
Bu tàkkee yow lay jëkk a lakk.
Dëgg la.
Moo tax nit ñi nañ yéene nit ñi jàmm rek, foofu la affaire bi ne.
Dégg nga.
Man aw ma jafe-jafe àdduna. Ki mu wax léegi léegi rek, Cheikh Mbacke dafa nekk suñu kilifa gu baax.
Nga baax rek.
Cheikh Mbacke, sama pap daf nu bëgg a dimbali, mu dem bàyyi noog Cheikh. Cheikh téyenu téyenu ba ñu fi ñu toll nii tey. Cheikh mënu téye ñun ñëpp.
Ndeysaan.
Mu nekk nga xamante ni Ndeysaan, lu baax la bëgg, defar rek la bëgg. Soo ko fekkee waa kër Gaynde Fatma yi, sa yaram day daw. Ma bëgg ku man ñaan rek, dama naan ñaanal la Cheikh, loolu rek laa lay waxal. Maa ngi leen ñaanal bu baax a baax, soxna yi, Yàlla leen Yàlla jàppale.
Kontaan nañ bu baax.
Maa ngi leen ñaanal bu baax a baax. Yàlla leen Yàlla jàppale. Sama xol sedd na, man daal xamatuma sax lu may wax. Sama xol sedd na. Asalaamaaleykum. Kii ñaar ñiy toog. Kii mooy magam. Kii mooy Issa Niang.
Waaw.
Turandoom moo daan dawal 6 heures de Dakar di paix am de. Seen papa mi ngi tudd Alaaji Onge Diagne le milliardaire. Mais nekk ku baax, mais mosoo ñoo toog sax di répété. Waaye daal sama saaw ñoom xam nañ ko, football sax duñ ko fa seetaan. Bu ñu ñëwee daal téere bi leen la surtout xilaas zab di jàng. Loolu laa seq ñëw ak Alaaji Assane Male nga xam ne ko dem Lac Rose moom mu may la fa ay kër. Yàlla Yàlla jàppale la. Maa ngi ñaanal Mandione ca Lac Rose ca Déen ak waa Déen yëpp muy Mandione, Yàlla ko Yàlla defal xéewal, Yàlla Yàlla defal jàmm addina bi yëpp. Sama xol seen ajaratu leena taal. Maa ngi koy ñaanalaat baax a baax a baax a baax. Gis nga kenn du bëbbali ñu naan laan ŋaangal. Nit koy bëbbali nga naan kaa ŋaangal, da nga yàq sa wax. Ku baax ku ne daan la joxoñ. Leen Yàlla leen jàppale. Asalaamaaleykum. Bugaan nag maa ngi koy ñaanal bu baax. Am na lu mënu moo ko wax ci télé bi. Defe naa raan am na lu mu la wax naa. Maa ngi soog a génn ci koor gi, ku wax ma la di jéggal ma rek. Parce que fii sama télé la. Xaaratuma ci nit, déglootuma ci nit. Fii nii bu cofeel amul woon, billaahi am na nu muy demee. Te Bugaan nag wax dëgg dëgg Yàlla, ah wane na yoon de. Bàyyi na seen TV dem TFM def fa émission. Na gaa yi bàyyi fiir. Woon dëgg bàyyi na fii seen TV dem TFM def fa émission. Te bu doon keneen la du ko def. Am déet. Waaye mi ngi wan nit ñi yoon li mu bëgg ci réew mi moo ko xam. Yàlla ko Yàlla jàppale.
Amiin.
Man maa ngi ci kanamam, maa ngi ci gannaawam, lu mën a xew maa ngi ci kanam, maa ngi ci gannaawam. Oustaz Mohamed, mënuma la fay. Ah sañu maa wax ni nit ñi oustaz yi fi nekk yépp kii woon de, waaye yaa ma ci gënal nag de.
Ku ne am nga ci droit.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Jikko ji nga yor la, xam nga gor day yor jikkoy ñànkatam googu waa ji doon wax dëgg la. Ñànkatam fa mu toog la toog. Yaay ut ay soos rek sotti ko ko. Suba nga ni maafe, suba nga ni subu kaaño, moom ñànkatam la tudde ba nga toog de. Suba nga ni dama daal, suba nga ni nangam, suba nga ni nangam. Man du ma aw ma baatin, mais fi nga jëm xam naa ko. Te di nga fa yegg de. Barke Seydina Limaamu sama maam, sama barke baay, di nga fa yegg. May ñaanal sama jarbaatu bopp, ñoo bokkoon lal di jàng, muy baay aada laay. Nit ku bëri xam-xam, ku dal, ku yiw, ku ñaw xalima nga xamante ni bu la nee ëf sax du taxaw. Billaahi nit ñaa ngi nen, nit ñaa ngi romb lu bëri di dem. Gis nga ruq Yoof fii lu bëri ngi fi. Ku xamul na xamoo. Yàlla Yàlla doolu xéwali. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa
Macha Allah.
Jaajëfal bu baax a baax. Ñu ni tamit.
Nee na soxna si maa ngi koy ziar. Parce que ndogoogu ma, ndogoogu ma. Ndogoogu ma de.
Wax nga dëgg de.
Te su ma ko tuddul su ma ne asu maa ngi koy ziar.
Mi ngi doog a mat.
Ak man Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Amiin.
Asu Yàlla na ko Yàlla jàppale di defal ko ay xéewal. Yàlla na ko Yàlla suturaal, sama soppale, sama xarit la.
Amiin.
Kun naan boote maa ngi koy ñaanal maam Jaara. Yàlla defal ko xéewal. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahumma salli ala
Macha Allah.